Ministre des finances Alaaji Moodu wax na wax ju am solo joo xam ni daal jàpp nañ ni loolu yi tax na muy wane njàmbaarteeg état bi fi nekk, ndax nee na malgré ñi li ñuy def ak sonn yeeg góorgóorlu gi yëpp, fekkuñu dara ci réew mi. Daanaka daal réew mi ñu yàqate la ñu fekk. Donte ne Assane sax mi ngi fi doon wax naan ay jamono dañoo war a génn wax liñ fi fekk, waaye ministre bi daal, Assane, nee na bi ñu ñëwee buñ ko sañee wax daal mooy fekkuñu fi dara. Waaw, fekk nañ fi sax aslëf naam, waaye liñ fi fekk bariwut. Waaw, ñu déglu ko ci dellusiwaat.
Am nañu jafe-jafe ci wàllu koom-koom. Dëgg la gaa ñi ngi doxal, waaye le fait que ñu ngi doxal tekkiwul ne ñun dañu amul benn jafe-jafe. Jafe-jafe bi fu mu tàmbalee, ma ko doon leeral, mooy ne boo xoolee budget boo xam ne dañ ne comme 7000 milliards, 7000 milliards nga génnee say amortissement, service de la dette de manière générale, maanaam li ngay fay sa bor, nga génnee daanaka ñu ne 2000 milliards. Nga génnee li ngay fay salaire, ñu ne 1000 milliards ak 400. Nga génnee subvention yi ngay def ci sa secteur énergie, li ngay subventionné essence, gasoil, électricité, gaz ak yooyu, ñu ne 600 milliards. Nga génnee li nga xam ne état bi subventionné ko ci dund bi ak li nga xamante ne daf ko ay te impôt yu mu waroon a yu mu moomoon waroon ko collecté, mu bàyyi ko, nga xayma ko, mu dem 150 milliards. Boo ko génnee ci 7000 milliards yooyu, daanaka li ci des bareetul. Te loolu ci des nag dëgg-dëgg mooy budget, ndax mooy li nga xam ne moom nga am comme instrument ngir faj soxla population bi, soxla yi ñi nga xam ne ñoo ko gën a yittewoo, muy monde rural bi, muy les populations dans une situation de vulnérabilité. Loolu noonu boo ko diagnostiqué teg ko ci table bi rek, da ngay gis ne kon jafe-jafe am na.
La mi ngi noonu Assane, kooku la ñu dénk finance, wax na kon ni ak li ñu góorgóorlu li ñuy def lépp nag, li ñu fi fekk moom naam bariwul. Suñ ko sañee wax daal mooy fekk ñu fi dara.
Waaw, fekkuñu fi dara de moom, bu ñu ko waxee ñun leen fekk nañ fi dara. Waaw, ndax dara moom mënuñu ko fee ñàkk a fekk, mais it biñ ñëwee dañ fay fekk ay chantier, fekk fi ay chantier yoo xam ne ba léegi nii ñu ngi dox, fekk fi yeneen ak yeneen, fekk fi ay liggéey di am. Léegi nag bu ñu ñëwee dañuy continuer rek chantier yi, continuer liggéey yi, bu weer dee bu xaalis bi duggee ñu fay, continuer fay. Mais it mënuñu fay ñëw fekk fi ay milliards yu ñu jàll, kon ñi fi nekkoon liggéeyuñ. Bu ñu fekkoon ay milliards ñu jàll ko, ñu leen ah ñun dañoo ngi dem waaye kees gaa ngi nii nangami milliards a ngi fi, kon da ngay war a xam ne ñu fi nekkoon liggéeyuñ, dañ doon dajale xaalis. Mais nag bu ñu ñëwee ñu fekk ñu fi xaalis waaye fekk nañ fi ay chantier, kon xel mën naa daal ci ñi fi nekkoon ay liggéeykat la, ñoom it nañ fexee ba liggéey fi léegi loo xamante ni ñi fi nekkoon liggéey nañ ko fi wala lu ko raw, loolu la ñuy xaar ci ñoom. En tout cas am na solo leeral yi, ndax dañ ko doon sàkku, ndax biñ ñëwee ba léegi waxuñu lu jëm ci li fi ñee bàyyi, bàyyi nañ fi dara wala bàyyiwuñ fi dara. Kon nag rafet na ñu leeral nit ñi ni leen ah ñun de li ñu fi fekk si lañ tàmbalee nangam nangam, leeral ko Sénégalais yi mën koo xam. Am na solo. Joxe hélas.
Te moom léegi boo ko joxee kàddu gi day mel affaire bi koy lakk, day gaaw.
Mais hélas, lan ngay ree? Waaw de, lan ngay ree de? Lan la ngay ree? Man ma jàngat naa ba pare. Ma jàngat ba pare ngay ree samay jàngat. Loo si ree? Li ma wax kay daa leer naa ñi, lii daa jar ree. Looy ree sama jàngat bi?
Sëy bi sëy bi Assane dina am xam-xam nag. Assane bi wóor na Yàlla escroc la, waaye dina dana am xam-xam.
Ah, yow lay xaar nga ñëw.
Non, non, c'est que Assane doo tey nag defuma dara de. Tey du moom moo ma def dara de, man maa doon teel teel ba dal ci benn vidéo buy wax lu jëm ci lu mel nii.
Waaw.
Ablaye Wade di expliquer quoi. Di expliquer ne waa ji dafa laaj Ablaye Wade question ne ko danga ne woon Macky Sall du fay salaire yi 3 mois. Mu ne waaw, damaa juum. Mu nangu ne dafa juum quoi. Mu ne waaw, parce que damaa juum, nangu naa ko. Parce que loolu la yaakaaroon. Après gars yi ne ko kon xanaa bàyyiloo ko fi woon dara. Ablaye Wade daal ne état yi duñ fi bàyyi xaalis. Mu ne Abdou Diouf, Senghor bàyyilu ko fi woon dara. Abdou Diouf bàyyilu ma fi dara. Kii bàyyilu ma fi Macky dara. Mu ne ko kon fi bi, mu ne ko waaw, bàyyilu ma ko fi dara.
Après ci laa expliqué Assane, ma ne ko bon, état yi dox nekkuñu di dajale ay xaalis.
Pourtant loolu laa ko doon wax, dama ko doon ne ko da ngaa fekk xaalis bi ñuy jàll.
Léegi loolu Léegi foofu la ma escroqué nag.
Damaa bëgg, damaa bëgg rek xaalis bi ñuy jàll.
Léegi nag ci loolu lañ doon waxtaan, dégg na li ñu doon waxtaan yëpp Assane enregistré na ko, ñëw nga laaj ko bu toog bu toogaat. Moo tax tey, mais nag tey boobu nekkul moom moo ñëw sànni ma mbir mi. Waaw, tey moom Tey moom man maa doon déglu.
Yow yaa ko sànni. Yow yaa jékki mais teewul ba léegi da laa sàcc.
ba yem ci léegi Rek di ko expliquer. Waaw, mais vraiment léegi nag boo tax ba ree bu daan lu may ree parce que xam na ni
Ay milliards yu jàll.
Ak Rasulullah dana nekk meilleur de parce que
Dafa bëri caaxaan.
Tey jii lii moom mooy loo xamante ni bi moom maa ko concentré.
Waaw, te yow itam Alaaji mënoo di noppi.
Non, dañ doon.
Wala yow xamoo woon dinañ ci ñëw.
Xalaatoon ne wax ju mel ni dinañ ci ñëw. Boobu ci suba la, boobu jëlee ko benn sujet.
Te moom amul honnêteté ni Alaaji comme ni ko Alaaji waxee woon wala.
Maa moom Yàlla lu si yoonu kenn.
Mu ne la.
Maag moom ak Yàlla lu ci yoonu keneen.
Assane.
Ñu ngi nuyu sëñ Modou Kéemaan, mi ngi leen di nuyu Alaaji.
Waaw, ñu ngi koy ziar.
Xam naa ne mooy nekk suñu gan, defe naa mardi confirmé nga ko ah.
Incha Allah.
Takku sow, sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu waa kër gi. Léegi Alaaji, ministre des finances, dégg li mu wax. Moom de moo yor wàllu finance, imam bi sax nee na woon nañ ko nuyu bu baax comme moo yor finance. Loo xalaat ci li mu wax que ni fekkuñu fi dara, lim na yu bare bare salaire yoo xam ne man bi ma koy dégg nee naa li Sénégal fan la koy amee par weer.
Waa, xam nga man li garaaw ni ma nekkul moom li mu wax non seulement dafa garaaw li mu wax, li mu expliqué, mais li garaaw mooy le fait que mu wax ko. Est-ce que dégg nga wax ji def bruit?
Déedéet.
Pourtant kon dafa mel ni kon gars yi journaliste yi réew mi ñoru leen.
Dañ ko ignoré.
Waaw, gis nga niñ ko ignoré. Dañ ko ignoré parce que wax ji dégg nañ ko, mais wax na ko, mais dañu ignoré yëf yi. Waxuñu ci. Comprendre nga? Loolu nag moo lay wan ne la presse bi am na ñoo xam ne bi moom dañoo jóg ngir di noyer yenn yi. Parce que seen gars yi ñoom ñoo fi jóge.
Waaw.
Te lii ñuy wax ni seen gars yi ñoom ñoo fi bàyyi lu ñu mel. Moo tax duñu ko waxaat. Dañ koy bloqué. Mais li mu wax nii dafa am solo parce que li mu lay wan rek mooy léegi nag nga xool lii lépp ñoom fekk nañ ko fi. Diggante boobu ak léegi ñaata kii la defagum?
2 mois et quelques.
2 mois et quelques. Maa ngi dégg lu démb benn vidéo kii Cheikh Oumar Touré di wax di expliquer. Daal di wax ni xool leen li ñu war a wax, di lim li nga xam ne moom la état bi defagum. Fay boru médecin yi, boru ñi nga xamante ne bi ñoo doon kii engrais yeeg kii yeeg yooyu. Comprendre nga? Du ci dugal xa maanaam di fay bor yi. État bi ngi commencé di fay bor yi malgré lii yëpp mi ngi fay ay bor. Di def loo xamante ni bii tey ña fi nekkoon defuñu ko. Et pourtant dégg nga li la ministre de finance wax la état yi fi yëf yi toll tey. Mais ñoom gis nañ ni xam nga état moom day daf la wax li fi ne, waaye gis na li nga xamante ni bi moom la fi la yëf yi war a jaar. Ak xaalis bi war a ñëw. Parce que xaalis yi, xam nga ki nga xamante ni kii tey mi ngi def loolu, xam na ni xaalis bi ñëw bu ñëwee tamit dinañ ko mën a dugalaat feneen.
Waaw.
Parce que sàcc bu doon ay sàcc ñoo kii moom dañuy ñëw rek, bu ñëwee rek dañ koy sàccaat. Waaye ñi pare nañ, li lay wan rek mooy liñ fi fekk jéem nañoo fexe pour éponger yenn dettes yi. Ba noppi di jéem a fexe nu ñu tegee ay jéego yoo xamante ne bi jéego yu jëm ca kanam la. Comprendre nga?
Si.
Loolu daf lay wóor ne la kon état bi jamono jiñ toll nii ñi ngi teg ay mbir yoo xamante ni parce que ki nga xam ne mi ngi préparé fay boru kii, fay boru kii, di fay boru kële, di lijjanti problème yooyu, comprendre nga? Am na loo xamante ni bi moom la bëgg a defar. Parce que boo seetee buñ la waxee ne la yëngatu na ci wàllu santé. Commencé na di lijjanti det yooyu.
Waaw.
Lu jëm ci wàllu mbay. Mi ngi lijjanti bor yooyu.
Fay na leen sax.
Comprendre moo lay wan ne la état bi dundal nit ñi.
Pajum nit ñi.
Ak fay bor.
Yaa ngi dégg? Ak njàng mi xale yi mi ngi kii, ak njàng mi yitteel na ko, maanaam wane nañ li leen yitteel. Li nga xamante ni bii moom yitteel na leen. Bañ fas yéene cee taxaw. Loolu nag dafa lay wan ne la loolu mooy liy doxal am réew. Comprendre nga? Kon ñi nga xamante ni bii démb ak bërki démb ñi ngi doon wax naan réew nag da nga koy jox ku ko xam, ku ko àttan, ñoom ñoo yor réew mi, mënuñoo fay bor yi.
Waaw, ñii ci ab diir.
Ñii nga xamante ni bii tey wax dëgg fa Yàlla dañ ne woon mënuñoo yorum réew, dañuy ñëw di jàng, ñiy jàng bi ñuy jàng la ñuy fay bor yi. Kon ñii buñ mokkalee réew mi toj.
Waaw, dëgg la de. Koo xam ne bi ngay jàng ngay fay bor yi.
Bi ñuy jàng ñi ngi fay bor yi.
Soo mokkalee.
Bu ñu mokkalee réew mi toj.
Waaw. Wax nga dëgg de.
Ah, di jàng rek fay say bor, yow mi nga xam ne mokkaloon nga, yow li nga leboon, ñi nga leboon, moom mi ngi jàng fay say bor.
Naan am réew kenn du ko jox kuy jàng métier.
Waaw, li ki doon jàng moom mi ngi jàng mais fay na say bor, yow mi nga xamante ni bi yow yaa mokkaloon. Kon kii bu mokkalee fu ñu koy waxee? Nañ leen ñaanal waay.
Wax dëgg Yàlla.
Nañ leen ñaanal ñu mokkal.
Macha Allah.
Waaw, koo xam ne buy jàng lay wàññi ceeb, wàññi suukar, mi ngi jàng, wàññi mburu, mi ngi jàng, fay bor, sant, mi ngi jàng.
Wax ne wàññi na.
Noonu bu amul wax ni wàññi nañ, li ma lay wax nii laa la wax, bàyyil yow sa classe gii, réew mu tardé ñoo ko tardé.
Kon ñi may fi naan wax ne yow ñu def li ñu def nga naan wax ne.
Kan lañ ko def?
Ah.
Kan lañ ko def?
Loolu liñ waxoon ñu ngi ci.
Mais
Tey jii ministre bi war naa jàkkaarloo gars yi.
Wax wax, moo tax ma ne ko wax.
Ministre bi war naa jàkkaarloo gars yi ngir ñu taxaw ci yëf yi.
Dama ko daan jënd
Mu ngir dañ ne waxoon ne la après Tabaski ministre bi tey la war a jàkkaarloo gars yi.
Tey jii.
Waaw.
Waaw, ñu ko xaar ba mu def ko rek.
Donc Assane, ñii caaxaanuñ nag, ñii dañuy liggéey, dañuy liggéey.
Dañuy xaar ba mu def ko rek. Saa wàññi fii lañ wàññi fii lañ wàññi luyaas bi Fii lañ wàññi luyaas bi, yóbbul ñu ko ñaan fay 25 000, ñuy wàññi ko yóbbul ñu ko 35 000.
Moytul gàcca dal la ci. Ñuy fay 25 000 ñu def ko 35 000.
Waaw.
Ku la ko yokk la, loolu du wàññi.
Waaw, dama ne bañ ko wàññee la ñu yóbbu foofa.
Déet, loolu ñaka ñooy mooy sa gaaya la.
Yéen la.
Yéen la woon.
Gouvernement kat continuité Tax wàññi moom fi ne ni wàññi dama siy teey moom.
Yéen la woon, yéen a def loolu.
Yii moom continuer di baaxu ci.
Man moom wàññi dama siy teey.
Jërëjëf.
Assane, ñii de bis buñ nee la wàññi nañ, ku ko bañ a doxalee la dal sëfoor yaa lay dal. Lu leer laa la wax.
Nga jékki-jékki bëgg a luyee doo xam koo luyee.
Wallaay, la dal sëfoor yaa lay dal.
Nga mujj naan état léegi kaay ma jaale sama kër léegi.
Booye boo nga xam ni de la dal sëfoor ya moo lay dal, bàyyil ba nga dégg ñu ne nàngam.
Aywa.
Nga dégg gaa yi ne déedéet.
Waaw, chauffeur yi de moom macha ndax maa ngi gis benn vidéo, waa ji ni leen elmaa ni leen fee laa jóge saa nga joxe naa fa xaw ma nangami taxi, ay chauffeur kese laa ko jox. Te am na yu ma commandé, ay chauffeur laa koy jox, kon man duma xeex chauffeur, waaye nag mbir mi il faut ñu lijjanti ko.
Non non. Waaw.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu, jërëjëf.